La ñuy def, dañuy delluwaat kër bërëb bi, bay delluwaat di naa tegaat beneen dil, ñu dellu fa maa yow ñëpp. Waaw, yow sama mag ngay doon, man doon sa rakk. Waaw, comme waaye xasal la ba bëgg ñu éliminer yaa xam ak waa këram.
Waaw, kon ni ma doon liggéey dama jéem a dëddaleeg aslaw bi naan koy naawtal. Léegi ñibbisi na fii si kër gi. Yéen ñaar nag takk leen seen bagage léegi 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 mu gaaw, ngeen génn sama kër si biti.
Laay lay la laa, waaye kii mooy Astou Laobé. Waaye nijaay, yow fan nga jëm ak bant yi nga yore? Yaa naar mi fan ngeen jëm? Yéen ma foogoon ni da ngeen di ñëw jàppale ma si kër gi, ma defar ko ba mu baax, yéen ngeen taxaw mu nii rek.
Wuyu ma Binte, bu lijjanti ay fu nu jëm ak fu nu jëmul. Waaw, bagage yëpp indi naa la ko, maa ngi naa roñ nañ bagage yu nekk sa kër gi yëpp indi nañ la ko. Waaw, rangé nag xanaa war nga ko mën, ñu daa duy dox suñu soxla, daa am lu ñuy lijjanti nii lu urgent lu mënul xaar. Waaw, léegi rangé en attendant ma dem te ñëw. Wallahi la kër Astou Laobé la ñu jëm, kër Astou Laobé gaa la ñu jëm. Sama 800 000 dina ma ko joxoon ma lekk ko. Wallahi la yaa xam ne ma ñëw na mi sa kër jarbaat bi. Astou Laobé gaa baaxul, wallahi la sa jarbaat bi génn na leen nii.
Laay lay la laa, waaye nijaay foofu loo fay def? Yow xanaa déggoo sa jarbaat bi lu mu wax, génnee nañ si biti, wala yow déggoo loolu? 800 000 yi tu 800 000 naar la. Yow nijaay loolu lan moo sa yoon? Naar moo ko xool ba mu neex ko mu jox ko ko, yow loolu loo si am?
Ah, lii lan la nii? Ah waay, lii du dëgg waay, lii moom du dëgg moom. Man damay gént ba tey. Astou Laobé yaa toog nii si sama saal nii. Ah ay waay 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 waay, maa ngi mel ne daal damay gént quoi, lii ba tey mënuma koo gëm. Ah te siège boobu sax sama siège waaye bàyyi naa ko yow. Yow kay saa yi moom yaay borom kër gi.
Kër gi kay instant yi nii sama kër la, waaye dangaa sañse sax. Foo jëm nag? Waa wax ji nag ñaara, man néegu gan yee may fanaan nag pour lan la? Lu tax man mënuma ñëw bokk ak yow néeg?
Ii, loolu ëpp naa def, loolu bu nga ko defee sariya du nuy rey. Waaw, te dal néegu gan ya rek instant yi maa ngi nii di gént dem ay mbokk lay wuti, grand place lay dem wuti ay mbokk. Waaye ñoo xam ne daal na mën a maye. Buñ la maye ba guro gi moom wàcc moom bu mu wóoree ma sama soxna boobaa xuma la nekk sax doo bëgg rek yaay nañ ca dem. Wala maa la gën a yàkkamti xam ne wuti ay mbokk yu bees, xam nga defe yaa yi moom génne naa leen. Woyu ma naar yi tamit damay nëbb Binta fu jëm nga it nga nekk fi di wax bu may wax nii. Ah, te Astou Laobé moomul kër googu, moomul kër googu, démb rek la fa ñëw, moomul kër googu. Waaw, sama jarbaat moomul kër gi. Waaw, tey 800 000 nag dañ la ko jox. Waaw, yow sama xarit nga, foo deewee man xam fa. Waaw, naa la jàppale ba nga jot sa xaalis. Sa jëkkër bi gaa sama xarit la, yaa xam sama xarit la, fu ma deewee dafay deewee gaa, wallahi la dafay deewee. Man am problème, yaa xam ñëw sot jàpp si xeex bi, wallahi la. Xaalis boobu bu ñëwee gaa ma jëndee xar, ma jëndale ko xar, ma lebal ko. Instant yorul dara, maa moom ñoo yem gaa. Binta dégg nga naar lu mu wax. Waaw, xam nga problème bi mooy loolu. Waaw, instant xaru tabaski amu fi. Naar 800 000 yi bu ko récupéré mooy loolu, day jënd xar jëndaaleel ma xar lebal ma ko. Waaw, loolu tax faaw ma tax si rek sama jarbaat 2 millions yi mu waxoon dañ ma ko jox, joxuma dara. Waaw, neen du ma jox dara, xaw ma ban sëriñ ba la koy jox. Waaw, bàyyil nii rek, bàyyil nii dem rek te ñëw, ñaanal ñu rek yow.
Ah, yow dangay dem, waaye rek jox ma sa caabi néeg ma defaral la ko, faw ma lalaat lal bi defaraat, yaa ma gën a xam. Génnee bagage yi raxasaat rangé waat.
Mooy yow xam nga doo defar nag. Waaw, yow liggéey wàcc na la. Waaw, instant yi doo laal, doo togg, doo raxas, doo def dara. Ay jànq laa lay wutal, naa wutal ku lay raxasal, wutal la ku lay fóotal, wutal ku lay toggal. Waaw, jànq yi mënu mën a nekk dee sax si kër gi baax na. Yow daal bu def dara, toogal si chaise boobu, yor sa commande di zappé fu la neex nag. Waaw, xaaral nag ma dem ba te ñëw. Waaw, wuy ma sa rakk ji toog. Waaw, nay toog ci buntu kër gi di garde. Bëgg moom muy dem di mu indil ay problème, jàpp si rek nga waxtaan ak moom. Yow moom amoo problème, mais moom mooy sikk mi. Waaw, soow mi daal di si ñuul moom la.
Toq moom bul xel ñaar, sama rakk la, naa ko réglé. Yow jox ma caabi rek man ma defaral la néeg bi. Te sa armoire boobu seen naa fa ay valise ak yooyu yëpp, danga ko war a génne fëggaat ko defaraat ko ba mu baax. Ah, kon daal yow sa xar mi nga yaakaar si naar moo tax nga bëgg a dem sadle ko, waaye dem leen toq a ngi foofu. Moom jaasi la yor, te su ngeen demee di ngeen ko fa fekk, te moo leen gën a dee fop, dem leen.
Wallahi la toq bu mandiwul rek laa koy ragal, bu mandiwul rek laa koy ragal, waaye bu mandee mënuloon ma dara. Mu boo ko ëffee sax mu daanu ga, sama dabbus bi laay jël ma dabbus ko bu muy bëgg dee. Wallahi la bu mandee du am benn njariñ. Wallahi la su mandiwul nag gaa boobu du baax, parce que dafa yor jaasi bu gudd bu ñaw sax, wallahi la comme lañ sax. Gis nga yow naar li ngay wax nii dafa dalul benn xel. Waaw, toq bu mandee mën nañ ñoo ko mën. Waaw, mais bu mandiwul moonu mën tamit, te nekk yi nekk ñaari nit yooyu di ngay wax lii li da ngay découragé loo wóorul daal yow di ngay wax nii. Ah, mooy loolu, nit buy dem te xare ji day takk fitam rek ñi dem, toq ñoo ko mën, mu mànd mu ñàkk mànd ñoo ko mën. Waaw, Binta ñoo ngi dem buntu kër gi nag bu ko tëj. Waaw, bàyyil noonu, bu tëj buntu kër gi, bu tëj buntu néeg bi, bàyyil noonu. Man ma gisul ma xam naa xam fu ma jëm.